Am na beneen aaya bu Yàlla di wax ci Suratul Qamar: a ulqiya zikru alayhi min baynina wa laqad katabna fi zaburi min baadi zikri, ci Suratul Anbiya. Maanaam aaya yi ñëw ci Alquran yoo xamante ne ni benn bu ci nekk dafay indi zikr, zikr, zikr. Su ma ko doon lim fii, xëy na dana bëri, te léeg-léeg zikr yooyu noonu tekkiwul Alquran, tekkiwul ñoom niñ koy tekkee naan téere bi. Moo tax sànq ma xaw a cof la ma doon wax sànq ci wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nuzzila. Bu ñu comprendre woon sew-sew boobu rek, xëy na yu baree bari dina leer ci suñu bopp bi, mais bon, Allahul mustaan.
Léegi yaakaar nga dégg benn question: ndax zikra fu mu ñëw si fu mu ñëw rek ci téere bi, ndax Alxuraan lay tekki wala Tijaan?
Abonné leen.
Non, zikra du fe mu ñëw fépp ci Alxuraan lay tekki de, mais ça dépend. Xam nga kalima, ça dépend fi muy ñëw. Xam nga baat yooyu ñëw na lu bari ci Alxuraan, comme ay daraba, xam nga, ay baasa. Xam nga, ça ne veut pas dire que maanaam fu mu ñëw rek loolu lay tekki. Mais yéen sax, yéen suñu waxee da ngeen naan wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi. Ah, yéen a ko tekki Alxuraan, yéen sax yéen a ko tekki Alxuraan. Léegi zikra boobu su tekkul Alxuraan, kon lan lay tekki? Yéen ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Voilà, man zikra boobu Alxuraan laa ci déggee, man loolu laa ci déggee man, waaw. Te man su ma sukkandikoo ci aaya bale, Yàlla dafa bëgg a wax, parce que Yàlla nee ne moom mooy leeral téere bi. Summa inna alayna bayaanahu, loolu la Yàlla wax. Kon Yàlla day leeral, yenent bi di leeral. Ah, man loolu kaala ci man de. Su fekkee tamit Yàlla day leeral, yenent bi leeral tamit, ngeen ñëw ngeen tontu ci. Yàlla moom mënul leeral boppam, yenent bi mooy leeral.
Léegi
Ñëw leen ngeen tontu ci.
Téere bi wàcc na, nekk na leer, mais Yàlla après bi mu leeree après moom moo wëlbatiwaat di ko bayaan, di ko bayaanal kan?
Ban leer ban Leer.
Mohamed, est-ce que mën naa kii?
Cheikh Baye, wax bismillah, yaa war a wax bismillah.
D'accord. Dafa mel ni question bi ma laaj ci tamit kii ji mooy baatu az zikr ci Alquran. Bu fekkee ne leer na ne dugg ne fu mu ñëw rek baatu Alquran lay tekki, am na beneen aaya ci Suratul Furqaan: laqad adallani an zikri ba'da iz jaani wa kana shaytaanu lil insaani xadula. Laqad adallani an zikri. Te nañu seetlu benn affaire. Gis nga ñi xam arab tuuti, comme ni ko kilifa gi xamee, danañ xam tëgginu baat bu ñëwee ak sens da, maanaam dafay tegtale sens bi muy mën a am, façon biñ ko tëggee. Fasalu ahla zikri ak laqad adallani an zikri bi même tëggin la, ak wa anzalna ilayka zikra bale, ñett yëpp même tëggin la. Léegi bu fekkee dañoo jël benn bi ñu firee ko Alquran, beneen bi ñu firee ko ahlul kitaab yi nga xamante ne ñoom la Yàlla wàcce woon ci ñoom téere, laqad adallani an zikri bi boobu alal lañ koy firee ak yeneen zikri yi ma indi sànq ci Alquran, wala qad katabna fi zaburi min baadi zikri, même tëggin bi la, by the way. Léegi nag bu leeree ne firin yi bokkul, boobaa ci ngay comprendre que li tax Yàlla ne yonent bi ci yow laa wàccee az zikra pour nga leeralal nit ñi lañu wàccee ci ñoom. Nit ñi, Alxuraan bi Yàlla jox yonent bi ci nit ñi la jëm, waaye zikra bii ni nekk ci aaya bi ñoom ñuy wax bil bayyinaati wa zubur mooy logiciel bi nga xamante ne wala secret bi nga xamante ne moo nekk ci dënnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mu ci mën a décoder aaya Alxuraan yi nga xamante ne ni moom la jaam yi soxla pour comprendre ko. Te loolu prérogative yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Lu lënt ci ñoom mu leeralal leen ko, lu gudd ci ñoom mu tënkal leen ko, lu gàtt ci ñoom mu yaatalal leen ko, ainsi de suite. Loolu mooy secret boobu noonu. Comme ni ma lay joxee Benn application ba pare jox la mot de passe application bi, ne la nag mot de passe bi nii yow kenn yaa ko jagoo, waaye application bi après mën nga ko mettre à la disposition de tout le monde. Comme yow Mohamed, ñi ngay taalee sa live ba pare am koo def modérateur, da nga ko jox benn prérogative boo xamante ne ni mën naa muter, mën naa wàccee, mën naa yéegal. Bokkut ak man mi nga xamante ne wala keneen ki nga xamante ne defoo ko modérateur, kooku du mën a wàccee, du mën a yéegal, du mën a nangam. Donc wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Allazi nuzzila ila nnaasi mooy téere bi nga xamante ne ca lay seen àtte ak seen dundin nekk, te moom mooy alquran bi. Waaye nag la koy leeral mooy la nekk fa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy li alquran codé baatu zikra. Baatu zikra boobu nag leer na ne dina ñëw ci alquran am yeneen tekkin, am yeneen maanaa yu bokkul ak saa bu ñëwee rek Yàlla alquran la bëgg a wax. Moo taxoon sànq ma doon jéem a jaar ci yoon bi yëpp pour ñu comprendre sew-sew bi. Maanaam soo comprendre wul au préalable que ne baatu zikra du ne fu mu ñëw rek alquran lay tekki, boobaa da ngay juum ci firin bi. Te boo firee baatu zikra alquran rek, da nga naan Yàlla moo wàccee yonent bi, moo wàccee alquran ci yonent bi pour yonent bi leeralal nit ñi alquran. Loolu al aqilu laa yaqulu hada abadan. Voilà, maa ngi jéggalu bu baax, jërëjëf.
Waa bon, Mohamed, mën naa jël.
Waaw.
Waa cheikh bi, ñu ngi ziar wér, dégg nañ lu mu wax. Bon, maanaam man waxuma ne baatu zikri fu mu ñëw fu ne alquran lay firi de. Laqad dallani ani zikri baada is jaani, maanaam kii maanaam dafa weddi ginnaaw maanaam ba mu tuubee, maanaam zikr boobu, maanaam ginnaaw ba ko imaan dikkalee, zikr boobu imaan lay firi, mais pas alquran. Mais fii nii yéen maanaam seen aaya bi ngeen di maanaam utiliser pour bëgg a wéral seen hadis yi foofu, maanaam wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi, maanaam foofu lu lay wan ne baat boobu alquran lay firi mooy wa anzalna bi. Léegi lan la Yàlla wàccee ci yenent bi? Wa anzalna ilayka zikra, foofu kay alquran rek la mën a firi, cheikh bi. Wa iza axada allahu misaaqa alladina utul kitaaba la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuna, foofu sax Yàlla waxul kii, ñoon téere bi la wax. Donc ñun kay li ñu wax dañ fa leer. Man néew ma ne al zikr fépp fu mu ñëw maanaam kii la, alquran la. Non, comme jox naa la ci ay yeneen exemple, ay comme ay daraba, ay baasa, yooyu bari na. Donc baat bi moom ça dépend fi muy ñëw, mais fii moom mu ñëw, xam nga fii moom alxuraan la, alxuraan lay firi. Su fekkente ne firiwul alxuraan tamit, ah, nga ñëwal ñu ci loolu. Mohamed pare na, Mohamed pare na.
Non, yow kay seex bi ngay waxtaanal, wax ne seex bi bari na rek, mais lim la laaj bari na de, te li nga tontoo dara de.
Mohamed, moo nga forcé mag débat cheikh bi rek. Man cheikh bi nee naa la mënuma débat ak moom, moom ëpp.
Non, débat wul leen, dafa lay laaj boo xamul mu leeralal la.
Non, c'est que man xam nga man yéen laa doon débat, ngeen jékki-jékki li ma leen laaj manoo leen koo tontu, ngeen dem indi seen sëriñ bi.
Amul problème, loolu jikkoy ndongo daara la.
Non, mais man dong laa, man yéen ak ñun yéen a ëpp niveau sax. Xam nga moom dafa gis ne ndengañ naa leen, mu ñëw di kii di sot, mais baax na, bismillah.
Xam nga Mohamed, maanaam par exemple baatu wa anzalna ci boppam sax duwut ne saa su nekk wàccee dara lay teg wala wàccee téere. Baatu nuzul.
Léegi cheikh bi, mayoon ma laaj la benn question. Fii nii wa anzalna ilayka zikra, foofu anzalna bi lan lay tekki?
Soo ma dégloo rek di nga comprendre, s'il vous plaît, incha Allah. Baatu anzalna duwut ne saa su nekk man maa la révélé nangam lay teg wala man maa la jox téere. Boo delloo ci alquran da ngay gis wa anzalna min al mu'sirati ma'an sajjaja. Al mu'sirat bokkut ak alquran bu ñuy wàcce. Laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaaba wal mizan. Ñëpp d'accord nañ ne mizan bokkul ak nekku ne dañ koo wàccee ci kaw asamaan si.
Comme ni ñu wàccee téere.
Waa cheikh bi, attends, man li ngay wax ni yëpp d'accord nañ ci.
Est-ce que di nga ma mën a may ma daaneel sëñ
Bàyyi ko ba Bàyyi ko ba mu daane la ngay noté, ñun tam ñu noté waale.
Man baat bi laa la laaj. Daf may rëcc quoi, daf may rëcc suy wax, des fois daf may rëcc.
Yaa ayyuha nnaasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Maanaam teg al nuurul mubin dugut al zikra bi wala dugut al kitab, dugut al quran bi nga xamante ne moom la ñuy wax yi wala nangam. Wa anzalna min as-samaa'i ma'an bi qadar, ndox mi wàcce asamaan, te Yàlla wa anzalna la utiliser. Wa anzalna min as-samaa'i ma'an tahura ak yu mel noonu, di nga ko gis ci alquran bu bëri. Léeg-léeg sax loo xamante ne ci biir suuf lay génnee wala ci ay miin wala ci ay nangam, Yàlla dina utiliser baatu wa anzalna. Par exemple, wa anzalna al hadida, ñun ñoo wàccee le fer, alors que tey fer ci ay miin lañ koy jëlee. Seydi Linus al Baghdadi, maa ngi lay Ashirazi, maa ngi lay ziar bu baax. Donc baatu wa anzalna duwul ne saa su nekk bu ñëwee rek ñun ñoo la révélé nangam lay tekki ci alquran. Loolu tamit suñu mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ñi ci bàyyi xel bu dina am solo trop. Léegi wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas ma nuzila ilayhim, essayé naa ko expliquer sànq, mais xam naa mbokk mi dafa mel ni dafa xawoon déconcentré wu, moo tax comprendre li ma wax. Maanaam boo ne ñun ñoo wàccee ci yow az-zikra pour nga leeralal nit ñi lañu wàccee ci ñoom, ba pare nga ne az-zikra bi ak la ñu wàccee ci nit ñi yëpp benn la, c'est que y a pas de logique en fait. Bëgguma wax tu n'as pas compris, mais c'est que y a pas de logique. Joxe naa exemple, maanaam su ma ñëwee ne Mohamed, man maa la jox dictionnaire bi pour nga leeralal nit ñi dictionnaire bi ma leen jox. Qu'est-ce que c'est que ça? Maanaam nit xelu sax du waxee noonu, rawatina alquran bi nga xamante ne mooy téere bi ëpp xikma ak téere bi ëpp balaaxa. Su ma ñëwee nag ne Mohamed, man maa la jox dictionnaire bi pour nga leeralal nit ñi leçon bi ma leen jàngal, boobaa ñi xam ne dictionnaire bi shay'un, leçon bi shay'un axar, maanaam dictionnaire bi ak leçon bi bokkul. Léegi nag moom dafay appuyer wu ci dictionnaire bi pour décortiquer leçon bi ak moo yi fa ñëw. Voilà. Léegi wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim, az-zikra boobu wax naa la ne moom mooy capacité ak code ak xikma bi nga xamante ne moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay prérogative am pour mu leeral la war a leer ci alxuraan bi nga xamante ne moom moo jëm ci àtte nit ñi. Donc explication wu texte bi la koy expliquer beneen capacité lay doon bu bokkul ak texte bi nga xamante ne moom la ñuy expliquer, te ki koy expliquer dafay am yeneen capacité yu dépassé li nekk ci texte bi kese. Te loolu moom la aaya bi wax, moo tax Yàlla waxu ko ne wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi zikra. Loolu su ko waxoon, alxuraan du nekk téere bi ëpp balaaxa wala bu ëpp xikma ci àdduna bi. Ñaareel bi, aaya bi ko jiitu bam ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, moom moo jiitu, moom moo topp ci aaya bi 44, bi 43. Maanaam fii def ne ahla zikri, fii mu ne wa anzalna ilayka zikra. Bu fekkee da ngaa firee ahlu zikri fële ne ñoom ñooy ahlul kitab, kon normalement si sa logique wala ci logique kii def loolu, wa anzalna ilayka zikra tamit moom mooy da ngaa waroon a firi ci Yàlla ci ahlul kitab, maanaam alkitab bi ñu wàccee woon ci yahudi ak nasaraan yi moom la ñu wàccee ci yonent bi. Mais du loolu, kenn du wax loolu en fait. Kon nan ngay firee az zikra fii? Mooy Yàlla moo wàccee yonent bi sallallahu, moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko alxikmatu comme ni mu ko waxee ci yeneen aaya, ngir nga jàngal leen téere bi, jàngal leen xikma, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata wa yuzakkihim. Maanaam xikmatu googu noonu nag ak tazkiya boobu ak taalimul kitaab boobu dafa laaj ay capacité de professeurs qui sont au-dessus de celles du de nu mu tudd tes élèves. Capacité yooyu nag mën na nekk yeneen i matières yoo xam ne élève bi sax xamul ne professeur bi jàng na ko, mais professeur bi il s'appuie dessus pour mën koo leeralal leçon bi ndaw bi nekk ci kanamam. Moo tax yonent bi am casquette yooyu noonu yëpp. Te loolu noonu yëpp nag la Yàlla daxañ tuddee ko az-zikra, wa anzalna ilayka zikra, maanaam ñun ñoo la jox, comme ni mu ko waxee ci beneen aaya, wa allamaka maa lam takun taalam, ñun ñoo la jox loo xamante ne nii mu mbëmbëstal ko. Loolu nag foofu la téere bi di dugg, muy alxuraan ak leneen lu dul téere bi, ndax xam-xamu Yàlla yemul rek ci téere bi.
Waaw, salaamaaleykum. Mohamed, maa ngi ñëwaat, damay añ, dégg ngeen, kaay leen ñu añ.
Ah, mais ça va, man ngaa continuer di kii Yàlla tam ab añ doo nga bëgg a kii, nga bëgg a.
Non, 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 damay añ ak ay kilifa nag, xam nga.
La ilaha illa Allah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.